Président Bassirou Diomaye, conseil des ministres, entre conseil des ministres, entre réunion bureau politique bu Pastef ak Diomaye.
Bamba, Moustapha Guirassy, génn bi mu def, sortie bi mu def ne moom gis na ñaari xarit comme ñi ñu faloon ca mars 2024. Gis na ñaari xarit yu lëngoo ak kafakaree. Ñu bari dañoo jàpp ci internet bi ne loolu ay wax yu mu teg suñu loxo la pour dalal suñu xel.
Pour rafetal.
Pour rafetal. Ñu bari noonu lañ ko jàppee, parce que en connaissant Moustapha Guirassy, à chaque fois, yaakaar naa man ma ba mujjee dem ci panel bi mu ñëw, dafa toog naan carrément Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Donc bokkul ci nit ñi nga xamante ne nii pare nañ pour yàq diggante boobee. Waaye Bamba, ci fan yi ñu weesu dafa am benn waaju tudd Déthié Diouf bu génn def benn révélation. Daanaka sax site bi ko teg, surtout Ahmed Aïdara ci opposition bi nekk 2A TV, ma leen nuyu de passage. Mais moom dafa def ay révélation ne Sonko na bàyyi di wax ne moom moo fi teg Diomaye. Diomaye dafa dem ba découvrir ne moom du woon choix wu Diomaye, Sonko.
Sonko.
Dafa am benn waa ji tudd Déthié Diouf bu wax loolu. Il paraît que waa ji nee na Habib Sy moo nekkoon choix wu Sonko. Léegi nag nee na Diomaye ba mu demee ba ci biir dafa découvrir ne waa ji kat bëgguma fi woon teg, ñàkk pexe tak mu teg ma fi, moo tax mu jël ay gardam. Waa ji tudd Déthié Diouf moom moo ko teg. Moom moo wax boobee wax. Dégg na def révélation bu grave. Je sais pas nag lu tax affaire bi médiatiser wuñ ko, mais moom nee na loolu moo sabab bii les problèmes. Parce que dafa dem ba ci biir ne ko nag bàyyil di wax ne yaa ma fi teg, parce que du ma woon sa choix. Je sais pas.
Loolu lañ jotee.
Loolu
C'est la première fois do bàyyil xel ci lii, c'est la première fois nit wax ma Sonko ak Diomaye li ñu jote. Donc kon Sonko ak Diomaye maintenant xam nañ li ñu joxe, li ñu jote. Continuer.
Damaa sukkandiku ci li Déthié Diouf wax. Bamba, man nekkuma fee.
Mais avant Déthié Diouf, c'est Madiambal Diagne.
Urgent, ndekete Sonko ak Diomaye lii lañ jote.
Voilà.
Mais Bamba, avant Déthié Diouf, c'est Madiambal Diagne.
Bamba ngi titré, nee na urgent.
Eggalil.
Voilà, donc Bamba, ba ñu paree ci loolu, bu ñu déggee tey ay waxu Cheikh Bara. Ba Cheikh Bara génn ne Diomaye, maanaam ci ni mu waxee moom, tegul benn wax bu méngoo ak yar bu dem ci Sonko. Moom Diomaye la wax ni carrément dafa pare pour wor. Cheikh Bara, yaakaar naa mag bu toll ni moom bu génnee di wax loolu, c'est parce que am na.
Mais avant Cheikh Bara, donc Sonko, Diomaye dafa dem ba ne ba mu yàgg mu ne Sonko, donc il faut arrêter, tànnoo ma woon, keneen nga tànnoon.
Non, est-ce qu'il l'a dit directement? Parce que tamit Bamba, wax bu yegg, wax bu yegg dof moo ko moom. D'après jëf yi fi am, d'après teggi ay dem boo teg fa Mimi, d'après yeneen ak yeneen, comprendre nga. Donc moom peut-être Déthié Diouf foofu la ko xalaatee. Vidéo boobu nag yaakaar naa mi commencé viral te commencé na jaxase ay wax yi ñu bari. Parce que ñu bari ñi ngi naan kon est-ce que du lii, est-ce que du lee? Parce que Déthié Diouf bu demee ba osé ne Sonko, Diomaye du woon choix am, Habib Sy moo nekkoon choix am, te man Habib Sy sax ba ma ko xamee yàggul. Donc wax jooju noonu xëy na tamit dinañ ko
Mais Habib Sy nag jamono boobu ñu ngi ko doon commencé, voilà, di ko wutal ay parrainage ak yu ni mel doon nit ñi doon nañ xalaat loolu quand même. Waaw, loolu quand même bon.
Habib Sy et Abdourahmane Dièye.
Bërki démb ba ma invité benn waaju nekk Pastef, mu nekk responsable Pastef bu Tivaouane, ma koy nuyu de passage, monsieur Daouda Dem, mu ko invité woon fële ca Baobab Audiovisuel TV. Moom daf ma ni carrément bu doon Habib Sy la ñu tànn, moom ku jege Sonko la waa jooju. Mu ne ma bu doon Habib Sy la ñu tànn, du ñu taxaw ca mars 2024 ne ñun ñii képp ku ñu bëgg na nga jàppale Diomaye mii. Ci li mu wax, ci li xel, parce que ñii dañuy xëcc fii, mais boo xalaataatee sa xel day dem feneen. Bamba, dangay dem ba dootoo xam foo war a taxaw. Mais daal ma wax la daal ci ne ay waxu gi Moustapha Guirassy, boo gisee li tax médiatiser wuñ ko, nit ñi dañoo ne day dalal seen xel. Loolu laa mën a teg sa loxo pour l'instant.
D'accord. Binta, wax ñu sa xalaat par rapport ak en tout cas toutes les informations yu ñu am diggante démb ak tey ak spéculation yi.
Bamba, gis nga, souvent damay wax que ni gis nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Am na loo xam ne il faut que ñu faire face aux Sénégalais, di leen wax dëgg, parce que tamit nëpp nëppal mooy indi ëllëg loo xam ne naka sudul noonu lay nekk. Parce que tey bu ñu demee conseil des ministres, kii di Guirassy génn wax loo xam ne méngoowul ak lu Cheikh Bara Ndiaye wax, kon nga xam ne yaa problème. Parce que tam depuis démb boo xoolee yenn poste yëpp, nit ñi dañuy génn naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Nga gis ku jóge fee ne jarul wax alhamdulilah, lii moo fi nekk. Kon nag li fi nekk nañ ko wax te dee te bañ ko nëpp nëppal. Man ñaari camp yëpp laay waxal, diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun du woon loolu lañ doon xaar ci ñoom. Parce que quoi qu'il puisse arrive, Diomaye mënul am benn allié bu gën a am allié bu ko gën a bëgg ni Ousmane Sonko. Nañ waxante dëgg.
Parce que ba tànn jotee, Ousmane Sonko moom la tànn. Ki nga xam ne depuis 2016 mu ngi sonn di rayante, di rayante, di rayante, di rayante ba 2024 jot. 2024 bi mu jotee, mu campagnal la si 2 semaines, yow ñu fal la président. Ak lu mënti am ak lu mënti nu mu mënti demee, waroon na mën a demee neneen nu dul nii. Réew mi nag dafa toll foo xam ne ñun dañu sonn, pour dire vrai, parce que boo xoolee coowu réew mi yëpp ci politique la ñuy wax. Amul benn waxtaan boo xam ne jëmale nañ ko ci li nga xam ne moo war a suqali koom-koomu réew mi. Détails yi ñuy wax yépp diggante Sonko, Diomaye, diggante problème mu stabilité politique la ñuy wax. Te ñoom ñaar, kenn ku ci nekk rek war a mën a xam fan nga jaar ba tegu tey ci chaise bi nga toog. Parce que tamit bu ñu fàtte que avant Diomaye di jot chaise bi, ñaata moor mu ñoo fi am. Tey ñaata nit ñoo ci ñàkk seen liggéey ak ñeneen ak ñeneen. Dañu war a delloo siwaat seen xel bu baax a baax a baax ci ginnaaw, xam ne fii divergence amu fi woon place. Divergence amu fi woon place. Certes nag, politique dafa nekk loo xam ne Sénégal, man toujours je me dis que politique gu Sénégal dafa nekk politique boo xam ne dafa salte. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Parce que toujours yow ni ngay xoolee pour gën a mën a doxal say mbir rek, yow loolu moo la ñor ak say njoñ ak ñi la jege. Mais yow bu fekkee yow baataroloo sa bopp campagne, dañ la fee choisir teg la fi. Certes nag, wërsëg fu nekk lay jóge. Yàlla moo jaarale wërsëgam ci loxo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tànn ko. Ousmane Sonko tey bu tànnoon yaawu jaar sax, dañ ko fiy teg. Parce que tamit sénégalais yi sonnoon nañ moment boobu. Ku nekk xamoon na ni injustice bi ñu doon xeex. Nit yi nga xam ne dañ leen doon maltraité, ñi nga xam ne tey dañ leen doon tëj ci kaso bi. Tey am na ñoo xam ne bu ñu takkaan bracelet Pastef rek, dañ leen di tëj ci kaso bi. Ñenn nit yoo xam ne tey dañ leen doon fekk ci seeni bureau, defuñu waxuñu, ñu tëj leen ci kaso bi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Injustice boobu lañ doon xeex. Jëlee fi système bi. Kon nag système boobu, bu ñu nee dañ ko fiy jëlee, ne dañuy teg jub, jubbal, jubbanti, nga la waay gor ca wax ja. Loolu waroon nañ ko mun a doxal ba divergence bañ a am ci ñoom ñaar ñëpp.
Wayu Ami Collé Dieng.
Waaw.
Buñ koy buñ koy dégg ak ndof.
Parce que gis nga Bamba, Bamba dafa am Dafa am loo xam ne mooy souvent dañ naan Mounass, yaa ngi rappelé théâtre Ndate ak Yaa Xaanjur.
Waaw.
Ten bi gënoon na fee dégg ma root rootaaleel la.
Wallaahi, moo ñëw tey.
Histoire boobu, ça se répète.
Mise en scène nga ko ba pare.
Mise en scène la. Loolu man je me dis que teen bi gënoon na fee déet ma root rootaaleel la, ma am sama soxla wax la ko. Nga tontu ma naka sudul noonu.
Te fàtte nga démb.
Te fàtte nga démb. Nit dafay fàttaliku démb. Ousmane Sonko li mu waxoon ci ay waxam dina am avant le 8, dina am le 8, dina am après le 8. Te boobu ba tey les faits yi ñu ngi nii tegu suñ kanam di ñëw benn par benn. Dafa am loo xam ne nag gor dafay fonk kàddoom. La mu waxoon, ku fàtte la la fal la lay folli day yomb. Man mënuma concevoir que dafa am ñoo xam ne dañ la xeexal ba nga atteindre fauteuil bi nga toog, nga bëgg leen a jéem buux leen, bëgg a jël ñeneen indi teg sa wet. Non, loolu je suis pas d'accord. Nit ak nu mu mënti mel, da ngay xool sa ginnaaw, nga fàttaliku démb. Chaise bi nag neex na trop. Man je me dis que ba souvent initial boobu ñu lay takkal dafa nekk loo xam ne da lay réinitialiser. Dafay nekk loo xam ne tey yow lépp lu nekkoon ci yow da koy dindi. Da ngay fàtte démb, ngor gi day dëñ, kóllëre bi day dëñ ak yeneen ak yeneen. Nañu jël les réalités teg ko fi. Sénégal la ñu wax, ñu ne dañ ñu tegal lan vision 2050, jub jubbal jubbanti, jub jubal jubbanti. Nan lañ koy mën a tegee di bëgg a indi yenn affaire yoo xam ne dañuy jël ay loxo di ko teg ci conc? Neexul ba neexul, mais Sénégal sonn nañ, sonn nañ trop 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 trop. Il faut ñu xool beneen solution boo xam ne, mais pas di nekk diggante Sonko ak Diomaye, Sonko ak Diomaye.
Mais Binta, waaye Ami Collé Dieng bi nga xam ne gars yi dañ koo jàppee ak ndof, te mu indiwaat wax Youssou Ndour bi. Xam nga bëy bu àndul ak moroomi bëyam day rek day ànd ak cere. C'est-à-dire gis nga xeex bi projet bi doon xeex, moom mooy pomme de terre bi nëb bi warul dugg ci saaku pomme de terre bu bees bi. Bamba, foofu la coow li nekk. Gis nga tey système bi am na ñoo xam ne tey jii il vous demande beaucoup, il vous exige des choses déraisonnables. C'est-à-dire discours Diomaye bi ma dégg ñu ne moom la wax conseil des ministres, da lay wóor ne wax loolu du waxu projet bi.
Du waxu projet bi.
Waxu politicien la. Léegi ñooñ nag danoo yàgg éviter pour ñu dugg ci, te xawma yan proposition lan am ak fan lan wax ne fa.